Loi d'amnistie, président Macky Sall xam le ni amnistie générale googee àllarba ëllëg la cay jublu. Ci conseil des ministres daan fa amal projet de loi bu ñuy jébbal Assemblée nationale ngir jëmmal geeg doxale gi. Xibaar yeeg waa Aar Sunu Élection, ñoom bëccëgu ville morte la ñuy amal tey jii ci talaata ji, di ñaawlu toxal gi ñeel élection yi tukkee ci njiitu réew mi, président Sall. Enseignant libre yu Sénégal ak waa syndicat des routiers, ñoom ne duñu ca bokk ci journée ville morte boobee, yëgunu tinunu. Intersyndical liggéeykat yu collectivité territoriale, ñoom ci wàllu seen anam yi nekkin moo waral grève yeneen 120 waxtu yi grève ak 20, 120 heures de grève. Li ko waral di dañuy wéy di sàkku ñu ne salaire ya ñu xoolaat ko. Abdoulaye Diop ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Président Macky Sall démb bi muy ubbi ndaje mi di wàllu dialogue bi ca Diamniadio, leeral yi mu njëkkee mooy amul benn yéene defaat fi ci bopp réew mi lu wees 2 fan ci weeru avril 2024. Ci gàttal sax daanaka doyal na sëkk. Mu ne bu sañoon daal ñu waxtaan xool anam yi ñuy demee ci élection yeneen ngir wuutu gi ñeel ko président Macky Sall, ñu teewlu ko.
Réew mi nag moo toll foo xam ne képp ku waxul jàmm wala doxoo ci liy tax Sénégal jéggi situation bi ñu nekk, yaa ngi liggéey ci luy suuxal Sénégal. Te ku ne war na xam li waral coow li Sénégal. Élection bu ñu dàq, kenn newul élection du am. Doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir. Loolu dafa warul jar ñu ñuy ŋawti ŋawte ci àdduna bi. Lu ne jàppal bàyyil Sénégal, jàppal bàyyil, mel nu àdduna buy tukki. Président de la République nee na duma candidat, wutatuma mandat. Le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Waaw, loolu war na tax coow am ci réew mi. Date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi, déglu candidat yi ci seen diversité. Am na candidat yu ñu jàllale, am na candidat yu ñu téye, am na ay parti politique, am na candidat yu ñu éliminé, am na ñu d'accordul ci li xew, am na ñu ci d'accord. Kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir, jiital réew mi, jiital intérêt réew mi. Président bu nekkul candidat newul damay toog, bugguma sax fekkee élection, fekkee dëgg la ñuy wax. Waaye nag réew mi mënuñ ko sànni, foog ñu xool nuñ koy doxalee dañu dem ci élection, fal ki ñu war a fal ci anam yu leer yoo xam ne Sénégal day continuer jëm kanam.
Mu ngoog njiit réew mi président Macky Sall ci la mu bëgg ngir ay élection yoo xamante ni dañu ci dem ci déggoo, lu ko mooy Conseil constitutionnel rek ngir dogal gi. Waaye moom ci boppam doyal na ci boppu Sénégal te it fasul yéene teg beneen fan bu weesu 2 avril. Président Macky Sall, ñu teewlu ko ci beneen fànn ci kàddoom yowoon démb ci Diamniadio.
Maa ngi yëkkatiwaat ay kaddu, kaddu ngërëm la ak cant ñeel ñi fi toog ñëpp, bàyyi seeni yitte yëpp ngir Sénégal. Ñuy sant nag waa Sénégal. Nit nag mën nañu xaar foo xam ne du fu baax, waaye jàpp naa ne Sénégal du teer foofu. Am na jamono lu yàggul trop, semaine ba la ñu génn, boo leen amee seetlu journal yu mag a mag yëpp yi ci àdduna bi yónnee nañ seeni correspondant, jàppoon ne réew mi ci tàkk lay dem ginnaaw bi Conseil constitutionnel waxee. Nee naa leen di ngeen ëmbaat seeni bagage, yóbbuwaat seeni caméra, dellu. Dellu nañu nag, am na ñu desandi ba tey jàpp ne du ñàkk dara tàkk. Yaakaar naa ne réew mi du tàkk. Jotaay bi dafa am solo. Jàpp date warul andi jafe-jafe. Kañ la ñu dem élection? Mu des ci waxtu benn benn weer wala 2 weer wala 3 weer. Loolu bu fekkee ne gëm nañu suñu bopp, gëm ne réew mi la ñuy liggéeyal, warul am jafe-jafe. Kon alarba laa wax, gouvernement bi dana adopter un projet de loi d'amnistie, yónnee ko Assemblée nationale. Li ci des nag mooy continuité de l'État. Su nit ñi raisonnable, danañu trouver solution yu gaaw yoo xam ne danañ mën accompagner processus bi. Suñu amul trouvé wul lu raisonnable, su boobaa dinaa ne Conseil constitutionnel le deux fexeel nga wut ku may remplacer, ñëw fii ma jox ko leng yi. Man sama wax toujours day leer, ñaar ñaar yooyu rek a mën a am. Trouvé nañu consensus dans l'intérêt supérieur de la nation, dina ma jaral ma muñ loo xam ne tey jii gënaluma, neexuma itam, parce que yàkkamti naa pare dem sama yoon. Wala amul consensus, ku nekk wax lu la neex, bu boobaa conseil dinaa ko bind, jëlal say disposition, le deux nga ñëw jël kii waat mu waat, ñu tàggatoo ci jàmm. Ma santaan ñëpp, gërëm ñëpp, te su boobaa tam jàmm rek kay am.
Président Macky Sall dem ci Diamniadio, doon na feddaliwaat rek yéeneem ci jóge ci bopp nguur gi ginnaaw amaluk élection yeneen. Ñu toll kon ci waxtaan wi ngir ak gindiku ci fànn woowee. Leneen lu fës ci xibaar yi mooy amnistie générale bi ak njéggale gu mu fas yéene amal jaare ci projet de loi àllarba ëllëg gi ci conseil des ministres, ginnaaw si assemblée nationale, ngir ñu nu tegoon loxo ci wàllu délit crime diggante 2021 ak 2024, ak njéggal jëmee ci ñoom. Église bu catholique Sénégal nag, ñoom la ñu bëgg mooy élection yi ñu amal ko laata 2 fan ci weer avril 2024. Ci it 19 candidat yi jot a jàll conseil constitutionnel, ñu wéyal processus bi ñeel yooyu candidat. Docteur Philippe Ibrahima Birane Tine la ñu ci àndal, président conseil national laïcat. Ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Nous pensons qu'il est important de poursuivre ce processus.
Ñun jàpp nañ ne dañoo war a poursuivre li nga xamante, ndaxte nag Sénégal daal di war na participer ci Coupe d'Afrique bi passé, ñu éliminé ko ci anam bi nga xamante ni ñëpp dañoo waxoon ne arbitre bi dafa waroon dem VAR, te lu nu mel amut. Teewul Sénégal toog na malgré erreur boobu, te Coupe d'Afrique bi continue. Kon man dama jàpp ne processus bi dañ ko war a wëyal. Erreur yu ci am warul mën a tax ñu ne dañuy dàqal lépp, fomp lépp, recommencer waat à zéro. Erreur mënut a ñàkk, waaye ñu xoolaat nuñ koy saafarawee, te teewul ne dañuy reprendre processus bi. Moo tax nag ñu ne nañu wëyal mbir mi. Ñun waa jàngu bi nag, di waa église, dañoo bëgg élection yi am avant date bi di ñaareelu fan weeru avril 2024. Mun na nekk, dañoo war a kay toog xool yan principe la ñuy teg ba li nu mel am. Waaye nag man jàpp naa ne le 2 avril war nañ ci mën a amal ay élection. Élection mun na am.
Si on s'entend sur le principe, nous devons pouvoir nous donner des éléments pour y aller.
Docteur Philippe Ibrahima Birane Tine, président conseil national du laïcat, ak Amadou Sabax Ba tekki geek Oumar Mbow. Monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne nit noonee la gisee ak wéyal ñeel processus électoral bi. 19 candidat yi jot a jàll ci kanamu conseil constitutionnel, ñu daal di leen wéy di nangul seen nekkit ne ay candidat. Terewul nag waxtaan wi moom ànd na ca. Waxtaan mënut a ñàkk ak la ñu dëgmaloon ci wàllu réeroo ki féewaloo, rawatina wàllum ger ak coow li. Gis na ni lu mat a leeral la loolee ne coow ñeel wàllum ger. Monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñu teewlu ko ak Makumba Bey démb ci édition spéciale bi ak RFM.
Li nga xam ne nag dañ koy mbébét fi mu nekk une reprise du processus électoral. Bu amee loolu day andi rupture ci droit ak yi ñi nga xam ne tey dañoo am possibilité nekk candidat te ñu nangul leen. Donc loolu am nañ ci ay xalaat, seddoo ko président, mu dégg ñu it bu baax, ndax ku ne droit ne sécurité juridique, ne non rétroactivité des actes administratifs. Doo xëy suba rek génne lu bees mu dal ci ñi nga xam ne amoon nañu yelleef bi. Loolu day andi problème. Mooy bi njëkk ba ca topp. Ñun yàgg nañu wax ne d'accord ñu ci di reporter ay datu élection, wante it ku amul ndey namp mam mën nu ñuy demee ci élection li ñu ne dans les meilleurs délais. Bëggoon nañu it ñu ne xelal nañ ko président que question bi nga xam ne dañu ne corruption am na ci biir processus bi, dans les meilleurs délais it ñu vidé ko, ndax booy dem ci match football boo xam ne dañu ne kii arbitre moo jur équipe bi ngeen di football, sa xel du dal. Donc loolu it ñu bëgg président dimbale citoyen yi ñu vidé ko.
Mu nekkoon monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne. PDS it ñoom la ñu bëgg ñoom mooy du ak wéyal ñeel processus électoral bi, waaye ak tëggaat sumbaat yi lépp seen candidat bokk ñu ne Karim Wade, ndax anam yi nu ko ca génnee la ñu gis ne du yu jaadu. Délégation PDS nga woon ci dialogue bi démb ca Diamniadio. Lamine Thiam la ñu ci àndal, mooy président groupe parlementaire ñoom libéraux yi, ñu teewlu ko.
Booleeg yeneen difficulté yi nga xam ne si candidat yi yëpp yi spoliés yi amoon nañ ko, yooyu yëpp nag ñu jël ko en charge, ndaxte dañu jàpp ni c'est pas sérieux que le Conseil constitutionnel ne puisse pas se donner les moyens de vérifier une clé. Neuf candidats ak li nga dal, li ngay daj lépp ci parrainage, nga ñëw ñu ni la parce que mënuñoo ubbi sa clé rek da ngay daanu. C'est injuste. Alors ak yooyu ak yeneen yi, loolu yëpp bañ ko dajalee, ñu ni il nous faut une commission d'enquête pour loolu yëpp. Beneen mbir mi, ba ñu déclenché commission d'enquête bi, xam nañ ni ñun commission d'enquête mënut a arrêter processus bi, te ñun suñu mbir mooy bëgguñu élection am ci Sénégal sans suñu candidat Karim Meïssa Wade. Parti boo xam ni 26 ans ba nga koy def dans l'opposition, mosoo manqué élection présidentielle.
Sunu 12 ans d'opposition yi, pour élection bële mën nañoo wax ni galgal nañ ñu politiquement parce que ni inscrire leen, mais après le dernier dialogue, il était inscrit vraiment que les candidats comme Karim Wade et Khalifa Sall devaient faire partie du jeu. Donc obstacle bu koy indi bu demee noonu mënatu la nekk.
Président Lamine Thiam bu PDS. Aar Sunu Élection ñoom àndunu ci toxal gi ci boppam di report élection yi moo waral seen ak yëglu. Fas nañ yéene tey jile dal di amal journée ville morte ngir ñaawlu kon toxal googee, ndax bu nu sañoon ñoom élection yi am laata 2 fan ci weeru avril 2024. Oumar Cissé lu ñu ci àndal.
Ñu ngi leen di woo talaata dëppoog 27 février 2024, ñu xëy banque seeni loxo. Bañ a xëy, li ko waral mooy wax président gouvernement am mu amal élection yi nga xam ne mooy élection yi waroon a am 25 février ci nu mu gën a gaawee, comme ni ko Conseil constitutionnel digalee, mu amalee ko balaa le 2 avril, ngir ki koy remplacer mën a ñëw jël lenge yi le 2 avril, ñu mën a tourner page yu élection ak manifestation, jublu ci liggéey. Di ci woo bépp liggéeykat, bépp force vive ñii nekk ci waa Kër Docteur, fas nañ yéene banque seeni loxo lu dul lu mën a ñàkk. Ñi nekk ci njàngale mi fas nañ yéene banque seen loxo, transporteurs yi noonu, bépp association, ñoom ñëpp invitation bi nga xam ne président tàllal na leen ko ngir ñu dem dialogue, dañoo lànk na duñ dem, ndax dañoo gëm ne du dialogue boo xam ne dialogue bu war a am la, du dialogue boo xam ne dialogue bu dëgg la, te nag ay mag war nañoo weesu naxante.
Bëccëg googee ak Sénégal woote nag journée ville morte, ñi nga xamante ni ñooy syndicat enseignant libre yu Sénégal àndunu ca, jàppuñ ne daal mooy yoon wi war ca it wàllu njàng mi dara jotalewu ko ak moom. Ci weneen wàll it, syndicat transport gi di les routiers, ñoom it àndunu ndax yëgunu tinunu. Mamadou Sy.
Syndicat des enseignants libres du Sénégal di SELS fas yéenewul bokk ci journée ville morte bi. Bu ñu sukkandikoo ci Amidou Diédhiou di secrétaire général boobu lépp syndicat, duñu dugal école ci boobu lépp mbir.
Suñu organisation syndicale di SELS ak ñu mu bokkal kuréel, moo xam SELS, moo xam SNELAS FC, moo xam SIENS, moo xam UNEN, que li ñuy yëngu suba te di koy waajal suba, suñu organisation yi ma lim sànq bokkuñu ci. Waaye leneen loo xam ne laalewul ci école bi, ñun jàpp nañ ni du suñu yoon, dañuy préféré bàyyi ko nga xamante ñoom ñoo nekk ci langue politique bi, dontele ab réew mi yëpp la yëngal, waaye am nañu ko gën a yellool.
Ci secteur transport bi, syndicat des routiers du Sénégal itam fas yéene wu ci ànd. Mansour Ndir, secrétaire général bu boobule syndicat, jàpp ni yëgu ko.
Yëguma ko, bokkuma ci. Nun daal maa ngi demandé man sécurité pour ñu mën a dem liggéey, parce que suñu yoon nekkul ci loolu. Ay Sénégalais lañu, bu wootee jotee dañuy dem wote dem ñibbi, mais ñun amuñu parti politique, amuñu appartenance politique, kenn ku nekk libre nga ci far fu la neex.
Secrétaire général bu SELS di sàkku ci syndicat d'enseignants yi ngir rek ñu jël énergie bu ñu utiliser ci xeex bi, ñu dugal ko ci seeni secteur.
Fi nekk mu ngi nekk loo xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy jooy, jafe-jafe jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire, dinañ ci yëngu, dinañ ci jóg pour andi ci saafara. Syndicat yi bu ñuy mobiliser wu, ñaan nañu ñu mobiliser wu ci boobu jafe-jafe.
Organisation yi bokk ci Aar Suñu Élection daal di décréter ni ki suba journée ville morte. Ñenn ci ay syndicat yu fare ci njàng mi ak njàngale mi ak transport fas yéene wu ci bokk.
Jërëjëf Mamadou. Juróom-ñeent ñu nu jàppee woon ay détenus politique ci kaso ba ca Ziguinchor, ba nañu leen démb. Ñoom juróom-ñeent, bokk na ci juróom yoo xamante ni ay mineur lañ di tout tànk ak juróom yeneen yoo nekk ay waxambaane. Xam naa ki doon def calcul bi moom faaw ñu yóbbuwaat ko l'école, ndax juróom ak juróom fukk, kon xam naa ñeent ak juróoma, muy neuf détenus yu nu ba. Bokk na ca ñoom maire bu Diakounda, département Bounkiling. Leneen ci xibaar ak RFM, grève wu 120 waxtu, 120 heures yu nu wutalul àpp nag bu liggéeykat yu collectivité territoriale, ginnaaw 18 weer yoo xamante ne xeex nañ ko amun ca ndam, ci leen fas yéene dàbbaliwaat yëf yi, ndax jàpp nu ne ministre bi nu bootu fulaal na leen, fay daal na leen. Démb ñu ngi woon di yëglu ca buntu Pikine, baare yoon wa, ginnaaw si ñu dajaloo ci kanamu mairie bu Pikine ngir manifester, waaye ay grenade tas ndaje mi. Leerali Salamata Ousmane Diallo.
Personne ne travaillera dans les collectivités.
Mer ba futtu jëmale ko ci nguuru Sénégal, agent municipaux yu mairie bu Pikine ñoo xëy tey daal di baare yoon bi jëm ca marché poisson, daal di taal ay pneu. Ci ay simili yu néew ca la police daal di ñëw tiré leen ay grenade lacrymogène, daal di tas mbooloo mi. Agent yu collectivité territoriale ñoom la ñuy sàkku rek mooy ñu daal di xoolaat seen ku payoor. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, imaamu jëwriñ yi Amadou Ba diggoon na leen ni dana daal di régler boobu leeg situation, waaye ba tey jii nii France daal ne xëddem. Daouda Badiane moo yor seen kàddu.
Non, c'est-à-dire que dañu exiger le respect de la parole donnée. Dama jàpp ni autorité, par exemple, boo àggee à un certain niveau, da nga war a sàmm sa kàddu. Agent yi laajuñu leneen lu dul l'application stricte de la loi. Li loi bi wax mooy am nañ am droit ci revalorisation, nañ ñu ko jox.
Ci li ni mel nag, ñoom liggéey.
Liggéeykat yi daal di wax ni lu ko dalee ay bés bi ñu daal di dëgmal, dinañ daal di amal grève 120 heures boo xam ne dañ koy daal di dàbbali.
À partir de demain, 96 heures de grève la ñuy def. Mardi suba, mercredi, jeudi, vendredi. Semaine prochaine nag, 120 heures de manière illimitée la. Li ñuy laaj nii suñu ak suñu yelleef, on laajuñu leneen.
Lu toll ci 18 weer ñu nekk ci grève ba tey jii, intersyndical des travailleurs bu collectivité territoriale daal di wax ni ñoom fi mu nekk nii fas yéene wuñu benn yoon daal di deltu ginnaaw ci seen xeex bi fileeg amuñu la ñu daal di bëgg.
Donc loolu duñ ci dellu ginnaaw tant que loolu amuñ ci satisfaction.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu, Youssouf.
Di la fay, Hadj Assane.
Ñu waxtaanee transfert Massamba Ndiaye. Clairement FIFA jox na ca dëgg waa CNEPS Excellence bu Thiès.
Club boobu le kon moo ko formé, moom gardien bi jaar ca Pau FC, club bu France nekk ci Ligue 2. Waaye ñoom koppar bi ñu waroon kon jox waa CNEPS Excellence de Thiès, joxuñu leen ko, ndax FIFA dafa def ci ay texam loo xamante ni kon su fekkee ne da nga jaay benn joueur benn club, su waraatee dem beneen club, day am ndàmpaay boo xamante ni dañ koy jox club bi ko formé. Waaye Pau FC dafa bañ a def li ni mel, ba tax na kon CNEPS daal di clamé fële ca FIFA. FIFA jox ko dëgg, sàkku kon ci club français bi mu fay ko ba pare ñu tere leen ñoom recruter ay joueurs ba kon nouvel ordre, ba keroog kon ñuy mën a lijjanti loolu le. Ñu des foofule ca Europe, waaw Assane.
Na yeneen championnat yi.
Ak Angleterre, 26e journée, ak West Ham ñi daan Brentford 4 bal ci 2. Ca Espagne, Girona moom moo daan Rayo Vallecano 3 bal ci 0. Pathé Ciss kon dugg ci 60e minute de jeu. Girona kon moom daal di jàll ci kanam FC Barcelone, nekk deuxième ci classement Liga bu Espagne. Real Madrid mi jiitu ëppale ko 6 poñ. Ca Italie, AS Roma foofule moo daan Torino 3 bal ci 2. Paulo Dybala moo dugal seen ñetti but. Fiorentina daan Lazio 2 bal ci 1. Ci Arabie Saoudite, jàppale ni kon El Ettifaq moom Al Hilal moo ko fekki daan ko 2 bal ci 0. Al Hilal moo jiitu. Kalidou Koulibaly fa lay football, moom sax démb titulaire la woon ci match boobule.
Ñu del si Sénégal, waaye ñi li ñu bëgg mooy stade bu méngoog jamono.
Stade bu am kon ay projecteur ak gazon ngir kon fu su ko defee ñu mën a organiser ci anam yu gën seeni compétition. Président zone 16 bu Ñicc, Aliou Camara, daal di sakku kon ci mairie bi mu daal di def ci ay jéego ngir tabaxal leen kon ab tribune foofule ca Ñicc. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Feccu liir bu neexee day jaa jàpp ci mbagg ya. C'est grâce à notre maire moo tax ñu ñeme bés bu mel ne nii. C'est grâce à lui, parce que moo nekk suñu ginnaaw di ñu appuyer, di appuyer jeunesse, xamal ne nu jaar leen nii, def leen nii, def leen nii. Moo tax actuellement ku xool jeunesse bi, ku xool stade bi nii, amuñu daaw fekkoon na ne romboon na li sécurité, mais ren ku xool stade bi, sécurité bi fi nekk, ah day alhamdulilah rabbil alamin. Sécurité bi ñaari personnes ñoo fi nekk assurer suñu sécurité, amul benn coow, di woo nit ñi ci dal ak fair play, parce que loolu mooy espoir, dafay boole nit ñi, bokk ndey bokk baay. Daaw ba léegi ñoo ngi jooy pour infrastructure lu mel ne turbine, lu mel ne ay projecteur, soxla nañ ko, mais Yàlla dimbal nu ñu nag suñu maire réeroo wunu ba am na benn programme boo xam ne waxoon na ne wax nañu ne ci la ñuy dugal pour que ne ñu mun am turbine. Mais tey dañ dellusiwaat pour xamal ko fête bi lu tax ñu def ko si 2 fan, pour xamal ko si ne ko bu beneenee bu déwénee ci kàttanu Borom bi bëggu na def fête bi ci heure yii, dañ ko bëgg a def semi nocturne. Nen déwénee maire sas nañ ko ne ko ay projecteur bëgg nañ ci stade bi.
Aliou Camara kon président zone 16 bu Ñicc fële ca commune département bu Dagana.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu teewlu léegi Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dimanche ci ngoon, kàngam ci wàllu reggae génn na àdduna. Peter Morgan nekkoon lead vocal groupe bi di Morgan Heritage moo génn àdduna ca États-Unis fu mu dëkkoon. Mu ngi amoon 27. Muy Ziggy Marley, Capleton, Burning Spear, kàngam ci wàllu reggae daal dinañ fësal seen témoignage, seen nakar gannaaw bi ñu yéegee xibaar bile. Peter Morgan nag mu ngi bàyyi ci ginnaawam héritage artistique bu am solo boo xam ne dañ ko war a aar, ci gis-gisu journaliste culturel bi di Alioune Diop.
Mun nañ jàpp ne moom ak ay magam ak rakkam yi nekkoon ci Morgan Heritage marqué nañu la scène musicale mondiale. Ñuy wax ne sax ñoom dañu joxaat beneen gëdd Reggae dañ ko joxaat beneen dayoo lii di reggae. Mu amoon talent lool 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 lool, di woy avec aisance, avec facilité. Moo tax nit ñi di wax ne dafa amoon technique vocale am dafa leeroon ñëpp. Mu amoon harmonie li muy def ak li ko frère mi di accompagner, maanaam groupe Morgan Heritage. Waaw, Peter Morgan, li mu fi bàyyi nag mooy répertoire bu neex, ay woy yu neex, ay woy yu am solo, yu am sens, yu am contenu, texte yu baax a baax a baax a baax, yoo xam ne day bokk toujours ci conscientisation, day bokk toujours ci réflexe identitaire bi nit ku nit war a am rek ci àdduna, waxtu balaa nag nit ku ñuul. Donc loolu la fi bàyyi, orienté nit ñi, orienté ndaw yi. Li mu fi bàyyi mun nañ ci sukkandiku pour liggéey, mun na inspirer ñu baree baree bare, du rek ay chanteur reggae, mais même yeneen chanteur mun na leen inspirer. Li mu fi bàyyi mun na inspirer sax ñoo xam ne nekkuñu forcément ci reggae. Waxuma rek ay nit yu ñuul, mais même yeneen xeet mun nañ ci inspiré wu, ndaxte talent moom daf ko amoon. Donc loolu la fi bàyyi, nit ñi mun ci sukkandiku. Dina continuer alimenter les radios, y a pas de problème. Dina continuer alimenter l'espace télévisuel, parce que toujours bu ñuy gis ay image am, toujours bu ñuy déglu musique am, xool day sedd toujours. Donc loolu lañ mën a jàpp ne mun na ko fi, mun nañ considérer ne loolu la fi bàyyi fii.
Ca Ndar am na bu bërëb bu bees bu ñu jegleel patrimoine ak culture boo xam ne inauguré nañ ko niki samedi ji weesu. Bërëb boobu mu ngi tudd Ndar Weesul, mu di initiative tukkee ci Mamadou Dia, nekk njiital organisation bi di Xaxatay Gandiol. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doyel na sëkk, yàkkamti naa pare ci réew mi ba joxe ko ci jàmm, dem sama yoon. Ay kàddu président Macky Sall la yu ñu mën a jàngee ci xët mu ñu ko Source A. Journal bi nañu démb la ko wax ci ndajem waxtaan wi woote woon ca jëm ñaajo. Tegal na ci gaañi ne bu ngeen waxtaanul ci seen biir ba juboo ci date bu ñu war a organiser élection, bu sama mandat jeexee, maanaam 2 avril, li may def mooy saisir Conseil constitutionnel, bind ko ne ko na wut ko ma wutu ci bopp réew mi, ndax man pare naa te damay dem sama yoon. Macky Sall ne bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, élection yi di ñëw bëgguma ko sax assister. La si ne kay bind le yaana maar de Macky Sall. Macky dàcc na, tàyyi na ci coow li am ci réew mi. Nee na ak lu mën di xew, 2 avril gi am mandaam di jeex, buñ ca yeggee dafay dem te dina wax waa Conseil constitutionnel ñu wut ku ñu fi teg. Dialogue bi ñu ubbi démb, la si ne kay nee nañu ñaar la ñu fa tënke. Benn moo di taxawal ab commission bu war a waxtaan ci kañ la ñuy amal élection yi. Ba ca des mooy taxawal beneen commission buy lijjanti mbiri amnistie gi ñuy wax. Mi ngi ñuy waxin moom journal L'As ne jàngu bi ci réew mi, li ñu bëgg ba proposé ko ca dialogue ba démb mooy li ñu tàmbali woon ci élection yi, mu di processus électoral bi, nañu ko wéyal ak 19 candidat yi Conseil constitutionnel jot a retenir. Le Quotidien gis ci waxi démbam ji moom Macky Sall ay kàddu yu dëgër. Nee na ak lu mën di xew, bu ñu yeggee le 2 avril te ay élection amul ci réew mi, moom dafay delloo réew mi. Nee na yéena mooy ñu organiser woote yi laata nawet bi di yegsi. Ba muy wax ba yegsi ci waxi amnistie gi, Le Quotidien nee nañu la mu ca wax mooy nit ñi ànd ci ak ñu bañ ci ànd la yamale, da koy def. Dana soumettre Assemblée nationale projet de loi bi. Le Témoin ñu nañu Macky Sall dellu na dëggal démb ca ndajama ne le 2 avril dafay dem. Loi d'amnistie bi ñu fi doon wax it nee na da koy def. Mu di amnistie goog journal bi nee nañu mi ngi soxal li fi xewoon ci réew mi diggante 2021 ak 2024. Bés bi Le Jour nañu tontuwaale na it waa FC 25 yi demoon démb saisir Conseil constitutionnel ngir mu jàpp datu élection. Macky Sall nee na leen président kese mooy ki mën a fixer date élection. Ñi jàpp ne moom président Macky Sall dafa am lu mu nar lu mu waxul, Soleil national nee nañu leeral na démb ne amul benn agenda personnel. Sud Quotidien nañu Macky Sall imposé na ab dialogue am. Tribune nañu li amoon démb ca jam ñaajo manees na koo tuddee nu nekk ba mu des diisoo ki waxtaan. La ñu fa gis mooy Macky Sall mu doon dialogue ak Macky. Dialogue bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne candidat yi waroon a bokk ci élection présidentielle yi am na lu mat 17 ci ñoom, mu di 17 candidats yoo xam ne demuñu ca. Mu di loolu L'Observateur gis na ne xundu na Macky Sall, ndax dem na bay xam ne ñu bëgg ko ñu bañ koo ci yam, dinaa dialogue ngir ñu juboo ci date bi ñu war a organiser élection yi. Walf Quotidien nañu juboo googe nag mu di consensus bi du yomb. Serigne Thiam dib gëstukat, maanaam ab chercheur, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien li am démb mu di dajale aw nit ca jam ñaajo naan dañuy diisoo ko waxtaan ngir jàpp date élection yi, loolee ay caaxaan la. Idrissa Seck mi ñu doon séntu ca dialogue ba te kenn gisu ko fa. Public yéen kaay mi ngi ñuy wax li waral boycott déguisé gi Mu def moom Idrissa Seck benn mooy dafa gis ne amul lu muy gañe ci dialogue bi. Dialogue la boo xam ne bu sottee ka cee jariñu mooy Karim Wade ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay moom li mu xëy def moo di ñu wax li mu gis ne moo tukkee goom ci dialogue bi. Gis na ne dana jafe lool ñu organiser élection présidentielle ci réew mi avant le 6 mai, ndax président Macky Sall junj na démb koor gi di ñëw, wax na ci carême gi ñu nekk, wax na ci dàkk mi dina gunaas gi war a ñëw. Ñu ñëwaat ci L'Observateur mi ñu xëy xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw doxi ñaxtu yeeg toogaani ñaxtu yi, waa aar sunu élection li ñu wote tey ci talaata ji mooy grève générale ak ville morte, maanaam ak bëccëg goo xam ne dara du yëngu ci réew mi. Les Échos nañu plateforme aar sunu élection seen bëgg-bëgg mooy sooxel doxin réew mi tey ci talaata ji akub grève générale ak journée ville morte, ba moo waral commerce beeg éducation beeg industrie ak transport bi lépp lu ñu bëgg a pause. Ci santé bi sax nee nañu lu dul service minimum du ca am. Am na ay xew-xewi jamono yu yéeme yu ñu doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru bi. L'Observateur bokk na ci benn femme bu dem ci benn jaaykatu ndawal abbu ko téléphone am ne dafay woote, boucher bi al ko portable am, femme bi daw ak portable ba. Bokk ne ci benn boy bu dem sàcc coffre fooru ndayam, dajji ko, jël xaalis ba ca nekkoon, dem tëdd ci l'hôtel, la ca des mu yóbbu ko ci naar bi joué ca Paris Foot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci kàddu yu président Macky Sall démb ci ubbite ndaje mu yaa bu ñu doon amal ca Diamniadio, di dialogue national bi ñeel élection yi nu dëgmal ci xaar app bi fasul yéene defaat fan beneen bu weesoo ab mission ci boppu Sénégal 2 fan ci weeru avril 2024. Mu ne moo waral mu woote ngir ak yëgoo gindiku jëmee ci fànn woowee élection yeneen app beeg anam yéen ci demee. Lu ko mooy mu teg lépp ci loxoy Conseil constitutionnel. Moom président Sall dem na ba ni daanaka leer na ni doyal na sëkk ci boppu Sénégal. Église bi moom ne ñoom it bu ñu sañoon gën caa yeex 2 fan ci weeru avril élection yooyee am, te it élection yi ñu daal di continuer processus électoral bi, maanaam fa nu ci tolloon mbër yenu nanguloon seen i dossier ñu daal di wéy ak ñoom les 19. Am na ci it pàcc bu jàpp ne faw ñu sumbaat yëf yi. Waa PDS calanu ngir seen candidat Karim Wade mën a bokk, ndax dañoo jàpp ne anam yi Conseil constitutionnel defee cegg gi daanaka yu doy waar la. Xibaar yi bokk na ci it ci président Macky Sall dogal bu rëy mu jël jëm ci ak njëggale loi d'amnistie générale ci atum 2021 ak 2024 ci ñun ci teewoon kaso bi ñeel wàllu ay délit crime, ni ko waral di jàmmoog bennoo ci penc mi. Ci conseil des ministres ëllëg mu ne moom jiitu réew mi dina ca daal di def projet de loi ci fànn woowee ngir yeggee ko Assemblée nationale ngir wote bi. Xibaar yi bokk na ci it waa aar sunu élection ñoom tey ji bëccëg la bu nu bëgg a sooxeel lépp luy ay yëngoo ki activité, journée ville morte, li ko waral di wéy di ñaawlu toxalum élection yi. Enseignant libre yu Sénégal ñoom ne bokkunu ca, ndax syndicat yi dañoo jàppul ne éducation ca la. Waaye it ñi yëngu ci wàllu transport di les syndicats des routiers ñoom it naka noonu ànduñ ci journée ville morte boobee, ndax dañoo yëgul te nunu ñu ne. Mbootaay geneen di intersyndical liggéeykat collectivité territoriale yi ñoom seeni mbiri bopp ak seen nekkin ci liggéey bi lañ bëgg lu koy gënal salaire yi, rawatina ak duunal gi moo waral ñu daal di décréter 120 heures yeneen ginnaaw bi nu grévé diir bu yàgg ca amuñu ca ndam. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci penco gi ak RFM.